Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ni Farba Ngom yàqee Fuuta. Fuuta tey maanaam inspiration la woon ci Afrique, exemple la ci Afrique. Ndeysaan, suñu maam yee ñëw liggéey ko, benn géwél bu nangam taan ndeyam ñëw ci biir Fuuta, yàq ko yépp, jënd ñépp, jënd seen jënd ñépp, góor yi yépp jënd na leen, doomu préfet yeeg, préfet yeeg, policier yeeg, gendarme yeeg. Farba Ngom jënd na Fuuta yépp ci suñu alal. Ndeysaan, lenn moo tax Macky Sall, ndeysaan, nee nañu moom mënta wax ci Farba, parce que Macky Sall fi ko Farba jàpp moo garaaw, parce que Farba moo yor carte d'identité Macky Sall. Farba moo daan wër ci àdduna bi di ñaan xaalis, di leb xaalis ci turu Macky Sall, di jël sax yenn xaalis ci yenn maanaam kilifa yu mag ak ay borom xaalis yu mag a mag à travers le monde, mu dig leen ay contrat ak ay ñoomin seen ci Sénégal. Donc Farba li mu yoreel Macky Sall dafa rëy ba jéggi dayoo. Tey ma bëgg nag live bii ma may ko waa Fuuta. Live bii tey dama ko bëgg a baaxee benn rappeur bu ñëpp xam balaa may ñëw ci clip bi ak Nit Dof, nit ndeysaan, rappeur boobu tuddoon Baba Kana. Baba Kana, gis ngeen ko fi bi ko Macky Sall di rey, parce que dafa génn wax ay dëgg ci Fuuta. Ma won leen kooku di Baba Kana. Bismillah, ma ñëw. Bu ma paree ci Baba Kana, ma indil leen li nga xam ne moom mooy tënk, ndeysaan, reportage vrai, suñu frère Baye Niass li muy wax yépp ci Baba Kana, ngeen déglu ko. Te Baba Kana, waa Fuuta ñu ngi leen di invité le 2 décembre pour rendre hommage à Baba Kana, wàccel ko Alquran, fàttaliwaat àddina ne Baba Kana dafa génn àddina te Macky Sall moo jël bakkanam. Àdduna bi yépp xam nañ ko, ndax rappeur bu wax ci yow tey génn suba ñu dóor ko bal bëccëgu ndar kam di dof dof lu di jéem a woo ay sapeur pompier. Ñun ñëpp xam nañ ne Macky Sall moo faat Baba Kana. Baba Kana, Fuutankooɓe, kette ɗe ko ɓiɗɗo mon o haali ko, ko ɗum waɗi Macky Sall waɗi ɗum. Farba Ngom noon no Fuuta hannde, no bonna Fuuta. Ceerno Souleymane Baal en, Cheikh Omar Foutiyou Tall en, ɓeeɗo e ɓeeɗo Talleɓe, ɓeeɗo e ɓeeɗo Ba, ɓeeɗo e ɓeeɗo Sowunnaaɓe. Maanaam Fuuta, kellifaaɓe amen ɓe ngari fewni Fuuta haa Fuuta woni ko woni ko. Min ngari, min ƴetti maccuɗo mbawɗo Farba Ngom, ari no bonnana men Fuuta. Dimo Fuuta fof soodaama. Ɓii dimo gonɗo Fuuta fof Farba Ngom soodi. Onon Fuutankooɓe oɗon jooɗi, oɗon ndaara ɗum. Cikkuɗon Ceerno Souleymane Baal hannde si tawɗo ɗum Fuuta no ndaara ɗum, hara ƴettaani kaafa mum yaha wara Farba. Oɗon jooɗi ɓiɓɓe Fuutankooɓe. Oɗon fof oɗon jooɗi e wurooji mon. Oɗon ngacca Farba. Farba no ara yeeya Fuuta. Farba no ara manque respect Fuuta. Fuutankooɓe fof oɗon jooɗi e galleeji mon. Jaliijo mon. Farba ko jaliijo mon. Njaɓon onon Fuutankooɓe, ɓiɓɓe dimo. Ngaron, ngaccon o huɗaaɗo mo, o mo annduɗaa alaa anndaa mba ba, mba sa, mba sa, janngaani arabu, janngaani français. Ara bonnana mon Fuuta, ɓiɓɓe Fuutankooɓe fof no jooɗi e Fuuta he, hay fus on kalta. Sikkuɗon ko ɗum Ceerno Souleymane Baal haalno on e Fuuta. Wallahi Ceerno Souleymane Baal to wonɗo hannde e kabur mum, wallahi no memmino, billahi wallahi tallahi, ɓiɓɓe Fuutankooɓe, on jooɗi onon fof Farba soodi on. Onon fof Farba soodi on, oɗon jogii, oɗon jooɗi Fuuta. Ko weli Farba fof mboɗo waɗa e Fuuta. Ɓe maccuɓe sifa Macky Sall e ɓe imbécile uji gonɓe Fuuta no bonnana on Fuuta. Après ɓe ngara ɓe mbiya on wala ko Amadou Ba hannde jooni ko on men faala o ara e wona e huro Sénégal he jogo laamu Sénégal. Ngare kettoɗe ko ɓiɗɗo mon Baba Kana haalni on. Bisimilla, njahen ɗo Baba Kana ko haalni ɗo ko.
Haalde trop. Hannde heƴƴata ko histoire fulɓe, koko gasi quoi, koko haale mawɓe men ɓennuɓe. Ko nande Ceerno Souleymane Baal e Cheikh Oumar Foutiyou Tall en almameɓe. Koko gasi maanaam e Tijjaani Aan en. Maanaam ko toon haaɗi quoi, enen wonɓe ɗo ɓe, enen ngonɗen ko ɓurdude neema o. Eeyi, enen ƴetti tan moftude ɗum nder men, woni Macky Sall.
Est-ce que aɗa faami? Ceerno en, walla ko naalanke en, walla ko joueur en, walla ko joom konngol toowngol. Hay gooto yiyaani haali waɗa dégager responsabilité mum, gooto fof waɗa diñ. Ko firti yaade koye Macky Sall. Ngarten hakkillaaji men ɗi. Est-ce que oɗon nganndi ɗum ko histoire yahata haa aduna firto ɗo haa aduna gasa? Ko histoire mo ngannduɗaa maayata majjata woni ɗum ɗo. Ma haa toy quoi, ma haa toy. Jooni janngo e jam, so leñol gonngol woni laamiima ɗo henna, jogiima leydi ndi, ene waɗa ko weli ɗum. Wallahi fulɓe cuusa ma taw daraade ene kaasa quoi. Ɗum dal mbiyan ɗon ko yo mbaɗ dégager responsabilité ji mooɗon, kaalon ko poɗɗon haalde ko. Macky fota jaggu mon en otage. Macky o tawi eɗen nguuri, eɗen ñaama, eɗen njara. Est-ce que aɗa faami? 2012 haa faade jooni ko nder mois maaro ɓeydi woni 600, 700 haa e 800. Mais avant 2012 ko 300 wonno, ko 350, 400, 500. Kono seerdi o ɗo eɗen nguuri, eɗen ñaama, eɗen njara. Est-ce que noon ko neɗɗo fayi no doge ene fayi haasiɗo mum? Macky ko ennemi leydi ndi. Ɗum o so mbawi wonde ɗum ɗon. O deƴƴini ɗo heewɓe ɓe ngannduɗaa fonnooɓe haalde. O haɗi heewɓe haalde. Parce que kanko yeeɗe jawɗeele ɗe. Min muusi ɗon fof ko jawɗeele mbaɗa yaa yeeso, wallahi billahi, Macky oto ko gayno. Leƴƴi goɗɗi so ɓe ngari, mbaɗa ɓen daari ɗi ngannduɗaa, maɓe kaala ma ko ngannduɗaa, nani ɗum ɗo ha, parce que ɗum ɗon woodi, te an hoore maɗa ɗum woodi, te ɗum ɗon woni ɗum woodi. Eyyi, kono cala ɗum ɗon gila jooni quoi. Te Macky oɗo ko gayno ma laaɓi. Min kalanno ko fulɓe ɓe, mbaɗe dégage responsabilité ji mooɗon, kala ko poɗɗon haalde ko. Jaltinen koye mon haa laaɓa. O wona banndiraaɗo.
Ndeysaan. Kii mooy Baba Kana. Ndeysaan. Ndeysaan.
Jour bi nag, bëgg naa nga woowal ma ci mbokk yëpp.
Képp rek.
Patriote foofu mun ci nekk, ci Ourossogui, ci fépp ci Matam. Am na ñuy jóge ba Dakar ñëw. Baba Kana benn jeune la. Jeune bu engagé, jeune bu bëggoon boppam, bu gëm boppam, jeune bu gëm Sénégal, jeune boo xamante ni àndul ak dara ci fen. Man ak moom ñoo bokk benn village. Dëkk bokk benn village fii ci Boynaaji. Man Boynaaji laa dëkk, moom Boynaaji la dëkk. Bokk génération bu muy créé Naaji Boy Crew, man ak moom ñoo ànd, man bokkoon naa ci. Ñu liggéeyandoo lu bari ci côté xeex. Baba Kana boobu noonu la Macky Sall rey. Complicité ànd ak police HLM. Kiire ko, ñu koy diri, ñun ñu xool HLM 6, man HLM 6 laa dëkk. Villa 26 60. Xam naa HLM bu baax. Sama kër ak police HLM, stade bi moo nekk seen diggante. Comme xam naa bu baax a baax police HLM. HLM 5 la ñu nekkoon, léegi ñu ngi tux nekk ci ginnaaw stade bi. Ñooñu ñoo ko tiire, diri ko, yóbbu ko sapeur. Lan moo mujj foofu noonu? Ñoom dañoo dem tiire ko, diri ko ba pare naan sapeur kii dañ ko for mu nekk néew. Yàlla fenloo leen, am vidéo yu ñu gis ñoom ñuy diri Baba Kana. Te bi ñu demee police HLM, dem nañ fa quatre fois di réclamer Baba Kana, mais Baba Kana bu ñu fa demee police HLM day naan xamuñu Baba Kana, gisuñu Baba Kana, te boobu ñu ngi yor téléphone Baba Kana. Loolu jikkoy fen la. Comme policiers yi duñu ay patriote. Le 2 dañu rendre hommage ak marche ci biir dëkk bi. Ñu ngi woo patriote yëpp, sonn nañ ci visibilité bu baax a baax a baax. Nit ñi xam ne ñun mbokki Baba Kana, ay Fuutanke, ay Haalpulaar, du ñu abandonné jamais Baba Kana, parce que ci combat bi la deewee. Mu ngi dee ci mois de juin, Macky moo ko rey.
Ndeysaan. Lii dama bëgg Sénégalais, fu Sénégalais mën a nekk ci àdduna bi, nga bàyyi xel ci suñu frère bi muy Baba Kana. Baba Kana ñépp xam nañ ko. Képp ku nekk ci Sénégal marqué na histoire am, bàyyi na empreinte am, bàyyi na, il a laissé sa vie pour sa patrie. Baba Kana dafa bàyyi dundam pour Sénégal. Bu leen fàtte ne xale la te rappeur la te mënoon naa topp rappam, waaye ba mu mettee dafa taxaw faire face. Musul dugg ci affaire politique, mais ba mu mettee, il a fait face, il a dit la vérité aux Sénégalais. Cette vérité l'a coûté sa vie. Tey nag gars yi, dama bëgg a ñépp ñu bàyyi xel ci date bi di le 2 décembre. Ñépp dem rendre Baba Kana hommage à Fouta. Ma tegalaat leen encore vidéo bii nga xam ne moom la Baye Niass ñaan bépp doomu Fuutanke pour yéen ñépp keroog ngeen dem taxaw Baba Kana, bépp doomu sénégalais à travers notre territoire national. Bismillah.
Sama dernier audio bi, bëgg naa nga déglu ko bu baax, Tunkara. Préfet de Matam ak les commandants, man Baye Niass maa ko wax, xam nañ ma bu baax parce que wax naa. Journée bi nag, bëgg naa nga wool ma ci mbokk yëpp, bépp patriote fu mu munti nekk ci Ourossogui, ci fépp ci Matam. Am na ñuy jóge ba Dakar ñëw. Baba Kaana benn jeune la, jeune bu engagé, jeune bu bëggoon boppam, bu gëm boppam, jeune bu gëm Sénégal, jeune boo xamante ni àndul ak dara ci fen. Man ak moom ñoo bokk benn village, dëkk, bokk benn village fii ci Boynaaji. Man Boynaaji laa dëkk, moom Boynaaji la dëkk. Bokk génération bu muy créé Naaji Boy Kuru, man ak moom ñoo ànd, man bokkoon naa ci. Ñu liggéeyandoo lu bari ci côté xeex. Baba Kaana boobu noonu la Macky Sall rey. Complicité ànd ak police HLM, tiire ko, ñu koy diri, ñun ñu xool HLM 6. Man HLM 6 laa dëkk, villa 26 60. Xam naa HLM bu baax. Sama kër ak police HLM, stade bi moo nekk seen diggante. Comme xam naa bu baax a baax police HLM. HLM 5 la ñu nekkoon, léegi ñu ngi tux nekk ci ginnaaw stade bi. Ñooñu ñoo ko tiire, diri ko, yóbbu ko sapeur. Lan moo mujj foofu noonu? Ñoom dañoo dem tiire ko, diri ko ba pare naan sapeur kii dañ ko for mu nekk néew. Yàlla fen loo leen, am vidéo yu ñu gis ñoom ñuy diri Baba Kaana. Te bi ñu demee police HLM, dem nañ fa quatre fois di réclamer Baba Kaana, mais Baba Kaana bu ñu fa demee police HLM day naan xamuñu Baba Kaana, gisuñu Baba.
Gars yi, lii moo doon encore une fois seen invitation ci li nga xam ne moom mooy jour 2 décembre ci mbirum Baba Kaana fële ci Fuuta. Waaw, ginnaaw bu ma defee loolu nag, gars yi, dama leen bëgg a dégluloo audio yi nga xam ne moom la ñu am ci Fuuta à leur totalité. Jéggal leen ma ngeen partager live bi, mi ngi wàcc parce que ñu bari xam naa dañuy def erreur, ñu appeler numéro bi. Bu ñu wooyee numéro bi day interrompre live bi, mais ci numéro boobu laay live, donc bàyyi leen ko xel. Man ngeen bañ a woote tey, du jour woote wala jour message, mais c'est plutôt ñu àndandoo ñun ñëpp rek ñu déglu li nga xam ne moom moo xew ci Fuuta depuis ci fraude électorale bi, fraude bi nga xam ne moom la waa Fuuta nekkee, ba ci kaddu yi nga xam ne moom la suñu frère patriote bi yëkkati ca Fuuta di ñu ko wax ñun ñëpp, muy yóbbante. Yóbbante nag, comme ne tungu ne du teew ñuy nataal, donc jarul man may yeggali kaddu yi, naa leen ko dégluloo, ngeen déglu audio yi. Audio yi yëpp, c'est à vous d'écouter. Merci beaucoup.
Tunkara, ma firil la ko rek ci pulaar ba mu gën a leer pour boo koy tegal nit ñi, baat yëpp dinañ ko mën a comprendre. Ma ñëw ci firi bi pour boo koy tegal gars yi ñu comprendre en 100% li mu wax. Suñu frère Baba Kaana mu ngi wax ci vidéo bi, Tunkara, mu ngi naan man dafa am dama jaaxle ci révolution Haalpulaar. Xam nga ñëpp xam nañu Haalpulaar ay jàmbaar lañu woon, ko am Ceerno Abdou Qadir Kan, ko am Ceerno Souleymane Baal, ko am Mamadou Dia. Mu ne dama jaaxle ci révolution pulaar, dafa mel ni dafa jeex, ci ñooñu la yem. C'est parce que révolution pulaar, waa xeetu Haalpulaar ñu ngi jël ab bandi, ab saay-saay, ñu nëbb ko seen biir. Mu ne man Baba Kaana loolu moo ma jaaxal, mooy révolution Haalpulaar dafa mel ni yéen njàmbaarte bi ñu xamoon ci yéen, dëggu bi ñu xamoon ci yéen, xam-xam bi ñu xamoon ci yéen, dafa yem ci ñoom Ceerno Souleymane Baal ba ci ñoom Mamadou Dia, ñoom Cheikh Oumar Fouti Tall. Mu ne jël ngeen bandi, jël ngeen ab saay-saay, jël ngeen kuy défendre góor jigéen ñi, ngeen dugal ko seen biir, ngeen nëbb ko. Mu ne li ma gën a jaaxal nag mooy yéen sëriñ si, yéen intellectuels yi, yéen porteur de voix yi, yéen musiciens yi, naka ngeen di gisee réew mi muy doxee nii, ngeen bañ cee wax? Lu tax ngeen mën a gis Macky Sall muy def ay fenam yi, fen yu muy def nii, ay njaaxumam yu muy def nii, yéen ngeen bàyyi noonu mu sedd, kenn ci yéen du wax? Li ma ci gën a métti nag mooy que ne bandi la, ngeen nëbb ko seen biir ba pare ngeen taxaw ci kanamam di ko défendre, dinaa neddo ko bandu. Ça me fait mal, man Baba Kaana. Mu ne li ma gën a jaaxal mooy que ne Macky Sall ngeen bëgg a jël nëbb ko te muy bandi, muy sàcc, muy tyran, ngeen nëbb ko seen biir. Mais Macky Sall boobu noonu, te loolu dund pël yi, yéen a ngi existe avant Macky Sall, yéen a ngi am teranga avant Macky Sall, yéen a ngi dund avant Macky Sall, ñu ngi leen di teral avant Macky Sall. Mais pourquoi pas, pourquoi tey Pourquoi tey ngeen bëgg jël seen lépp ngeen teg ko ci loxo Macky Sall? Te pourtant Macky Sall avant moo falu dafa fekk palaatu ceeb muy jar 300, dafa fekk palaatu ceeb muy jar 500, 400. Tey palaatu ceeb mu ngi jar 800, 1000 francs. Mu ne koo xamante ni yéen a ngi dund avant moo ñëw, bi muy nekk moins cher, te bi mu ñëwee cherté rek la teg ci seen dund, lu cher rek la teg ci seen dund. Waaye kooku waroo leen ko nëbbu seen biir. Mu ne man ku baax mooy sama mbokk, waaye nit ku bon du sama mbokk. Mu ne nga nekk pël doon tax nga nekk sama mbokk, nekk jullit mooy tax nga nekk sama mbokk. Mu ne man dee Baba Kaana, Macky Sall du sama mbokk. Mu ne yéen sëriñ si nag yi nekk ci biir Fuuta, yéen sëriñu Haalpulaar yi, dafa valable nag ci Sénégalais yépp. Comme moom pulaar la doon wax, foog mu wax sëriñu Fuutanke yi. Yéen intellectuels yi, yéen jeunes yi, yéen étudiants yi, da ngeen a war a jël seen responsabilité ak réew mi nu muy doxee. Balaa loolu, beneen xeet bu fi faluwaatee, beneen xeet bu fi faluwaatee di def comme ni Macky Sall di def, yéen suba la ngeen di wax? Bu keneen faloo, xeetam ñëw di ko défendre, est-ce que sañ ngeen wax président bi ñëw de liggéeyul, defu fi lii, defu fi lii, defu fi lii? Parce que yéen a ngi jëloon seen nit ku bon, ngeen nëbb ko seen biir, ngeen koy défendre, ngeen naan kenn du ko laal. Mu ne waaye bu ci gën a métti nag, li ma gën a métti ba métti man Baba Kaana, mooy que ne ci nguuru Macky Sall bindal na pël yi histoire bu mauvais, histoire bu bon. Mooy que ne tax na xeet yépp jëppi pël yi. Mu ne Macky Sall tax na xeet yépp tey ñu contre pël yi. Macky Sall tax na xeet yépp ñuy wax ci pël yi. Lu waral loolu mooy que ne moom deful lu baax. Ñu ànd ak moom, ñoom Farba Ngom ak ñeneen, defuñu lu baax. Ba pare ñun population pël ñu taxaw di défendre ñooñu noonu, wala sëriñ si toog neutre ci loolu noonu. Mu ne loolu nekkul lu rafet, nekkul lu jekk. Man Baba Kaana nag maa ngi jël sama responsabilité en tant que artiste, en tant que citoyen lambda. Man Baba Kaana ànduma ak Macky Sall tey, ànduma ak Macky Sall suba. Maaya daande heddoo laa doon wax, mooy kan mi maaya daande heddoo, dinaa dee man Baba Kaana, sama baat des. Dinaa dee, sama baat des. Moo xam ci mbedd mi laay dee, moo xam ci kaso bi laay dee. Mi maaya daande heddoo so koye mbedda walla kaso. Rest in peace Baba Kaana, yal na la Yàlla yërëm, xare la aljanna. Frère, yal na la Yàlla xare aljanna. Seen frère la Baye Niass. Jaar sept Agnam a ngi noonu: Agnam Goli, Agnam Lidoubé, Agnam Codey, Agnam Wuro Siré. Quatre mooy Agnam Wuro Siré, foofu la Farba Ngom dëkk. Agnam Wuro Siré boobu noonu Farba dëkk nag amul électorat bu baax. Agnam Siwol, foofu mooy ville communale bi, mooy cinq. Waaye Agnam Codey bi nekk troisième place, moom mooy dëkk bi ko xaw a të, parce que foofu y a des frères patriotes yi fa nekk comme Mathiar Sarr ak yeneen i frères. Farba naka lay def ba maîtriser bureau de vote yi nii yëpp? Coɗay moo ko ci xaw a të, mooy que ne Farba jëndul les représentants de bureau yi kese. Par exemple, jëndul ñiy représenter les mandataires de opposition wala ñiy siège foofu noonu, nekkul ñooñu kese la jënd. Waaye képp ku am responsabilité ci bureau de vote da lay jënd. Ñi fay représenté DAF, ñi fay représenté Sénat, ñoom ñëpp lay jënd. Ñëpp laa la wax lay jënd. Les journalistes bu ñëwee këram la ñuy dal. Ñoom ñëpp bu ñu ñëwee da leen di dugal ci appartement, kër la leen di dugal. Billahi wallahi wa tallahi, tuumalu ma ko. Barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi ma yaakaar. Bu ñëwee da leen di dugal ci kër, appartement, moom moo leen di wàccee, mooy ñoom représentant DAF yi ak Sénat yi, moo leen fay dugal, jox leen xaalis. Ku nekk boobu bu nekk 50 000, 50. Boobu dama boo leen de. Suba mooy élection, tey su guddi ngeen di ñëw, su guddi gi day ñëw ay 2 heures du matin nuyu si leen, jox leen ku nekk 50 000, 50 000, 50 000. Les représentants de bureau après la leen di jël ñoom ñëpp, woo leen, ku nekk mu Wave la 100 000, 100 000, 100 000, 200 000, 200 000, 200 000. Mooy waral liggéey bi muy xaw a difficile bu baax a baax a baax a baax a baax fii nii. Waaye du foofu rek, commune de Agnam loolu moo fa nekk, commune Nabadji Civol looloo fa xaw a nekk. C'est parce que commune Nabadji mooy commune, wax naa la ko, mooy commune bu gën a taxaw ci commune Fouta yëpp. Commune la boo xamante ni am na ay villages yoo xamante ni président Ousmane Sonko dafay gagné. Comme commune boobu noonu xaw na tane, waaye commune de Ourossogui aussi Bu doy waar mooy commune Moussa Bocar Thiam. Comme que tey damaa xam ne si Agnam nga gën a focus, nañu gën a naa la gën a wax ci Agnam.
Tey Agnam la.
Farba Ngom Agnam.
Dama bëgg ngeen xam ne tey ci Agnam laa nekk. Waaye Fuuta gi yépp dinaa def tour bi, incha Allahu rabbi. Dëkk bu nekk ci Fuuta, commune bu nekk ci Fuuta, département bu nekk ci Fuuta, incha Allahu rabbi dinaa ñëw ma waxtaan ci ak yéen. Te aussi Sénégalais yi ñu préparé wu, ñu jël suñu ay responsabilité, ndax Farba Ngom moom li mu sàcc ci ay milliards moo ko jaaxal. Te ma jaaraale vraiment ne Père Mansour Mbaye, patrimoine sénégalais, nekk nga gàcce ci Sénégal, ndax sa doom mooy sëy ak Farba Ngom bandi bi. Te yow de vraiment sagal nga géwél yi ci Sénégal, waaye Farba, lépp loo liggéeyoon yaag sa xeet, Mansour, Farba nga koy yàq. Farba tey nee nañu jënd na bandi yi nekk Fuuta yépp, waaye dinaa leen ko dégluloo ndax ñu bari xamuñu ndeysaan Agnam. Waaye Agnam du benn Agnam moo am ci Fuuta, Agnam yi juróom-ñaari Agnam la. Defe naa comme ni ngeen ko déggee léegi, suñu frère bi expliquer leen ko. Agnam Gooli, Agnam Lidduɓe ak Agnam Coode ak Agnam Woro Siré ak Agnam Siwoon ak Agnam Gooɗo ak Agnam Cel Celle. Voilà, donc Farba moom bandi bi mi ngi bokk ci Agnam Woro Siré. Voilà, donc nañu dem ñu continuer déglu suñu frère bi vraiment ci faram-pàcc bi nga xam ne moom la ñuy faram-pàcc li nga xam ne moom moo xew Fuuta. Du benn nit rek, j'ai parlé avec beaucoup de Foutanké, j'ai beaucoup d'audio, beaucoup de vidéos, on a nos hommes sur le terrain, on a fait l'investigation. Farba dem na enregistré na ay nitu Mauritanie, waaye du Mauritanie rek de, Saloum, non, Saloum aussi jëlee na fa ay nit. Donc yooyu yëpp di ngeen ko, Bawol, Bawol, jéggal leen ma. Donc lu bari di ngeen ko dégg fii tey, te di ngeen ko xàmmee, te di ngeen ko ràññee, incha Allahu rabbi, ndax ñu préparer leen duma à la première heure en 2024, incha Allah. Ñu continuer, bismillah.
Boobu noonu ma lay wax, wax naa la ko, plus de ñetti kër Farba Ngom lépp dafa am ay château forage. Defoon naa ci live man, ma filmé château forage yi yépp. Jaar sept Agnam a ngi noonu: Agnam Goli, Agnam Lidoubé, Agnam Codé, Agnam Wuro Siré. Quatre mooy Agnam Wuro Siré, foofu la Farba Ngom dëkk. Agnam Wuro Siré boobu noonu Farba dëkk nag amul électorat bu baax. Agnam Siwol, foofu mooy ville communale bi, mooy cinq. Waaye Agnam Codé bi nekk troisième place, moom mooy dëkk bi ko xaw a të, parce que foofu y a des frères patriotes yi fa nekk comme Mathiar Sarr ak yeneen i frères. Farba naka lay def ba maîtriser bureau de vote yi nii yëpp? Codé moo ko ci xaw a të, mooy que ne Farba jëndul les représentants de bureau yi kese. Par exemple, jëndul ñuy représenter les mandataires de opposition wala ñuy siège foofu noonu, nekkul ñooñu kese la jënd, waaye képp ku am responsabilité ci bureau de vote da lay jënd. Ñi fay représenté DAF, ñi fay représenté Sénat, ñoom ñëpp lay jënd. Ñëpp laa la wax lay jënd. Les journalistes bu ñëwee këram la ñuy dal. Ñoom ñëpp bu ñu ñëwee da leen di dugal ci appartement, kër la leen di dugal. Billahi wallahi wa tallahi, tuumalu ma ko. Barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi ma yaakaar, bu ñëwee da leen di dugal ci kër, appartement, moom moo leen di wàccee, mooy ñoom représentant DAF yi ak Sénat yi, moo leen fay dugal, jox leen xaalis ku nekk boobu bu nekk 50 000, 50. Boobu dama boo leen de. Suba mooy élection, tey su guddi ngeen di ñëw, su guddi gi day ñëw ay 2 heures du matin nuyu si leen, jox leen ku nekk 50 000, 50 000, 50 000. Les représentants de bureau après la leen di jël ñoom ñëpp, woo leen ku nekk mu wéeb la 100 000, 100 000, 100 000, 200 000, 200 000, 200 000. Mooy waral liggéey bi muy xaw a difficile bu baax a baax a baax a baax a baax fii nii. Waaye du foofu rek, commune de Agnam loolu moo fa nekk, commune Nabadji Civol looloo fa xaw a nekk. C'est parce que commune Nabadji mooy commune, wax naa la ko, mooy commune bu gën a taxaw ci commune Fouta yëpp. Commune la boo xamante ni am na ay villages yoo xamante ni président Ousmane Sonko dafay gagné. Comme commune boobu noonu xaw na tane, waaye commune de Ourossogui aussi.
Commune la bu doy waar, mooy commune Moussa Bocar Thiam. Comme que tey damaa xam ne si Agnam gi gën a focus.
Agnam.
Nañu gën a, naa la gën a wax ci Agnam. Farba Ngom, Agnam googu noonu ma lay wax, wax naa la ko, plus de ñetti kër Farba Ngom lépp dafa am ay château forage. Defoon naa ci live man, ma filmé château forage yi yépp. Ba pare mu jël courant direct, wax naa la ci audio bu njëkk bi, mu yóbbu ko ba ci biir këram, du fay courant. Te kër yëpp la am, dafa am ay piscine, am ay château forage. Mooy que ne waa Fuuta lu ëpp ci lu ñuy fay ci facture ndox wala ci facture, non, ci facture courant, la ñu xam ne Farba Ngom la ñuy fayal këram. Période bi ma lay wax, bi may wax ak yow nii, mu ngi jël ay oto yu bëri di ko may ay nitam pour ñu defal ko campagne. Ba pare, gis nga parrainage bii nii ñuy wax ay 3 millions, am nañ plus de 100 000 fii ci Fuuta, dañuy fen, du dëgg. Ma wax la ci benn affaire nga xam ko. Waa Service Sénégal, waa Service Sénégal nga xamante ne dañu liggéeyandoo ak DER, foofu la ñu jaar pour am parrainage. Audio bi dama bëgg nga déglu ko bu baax. Waa Service Sénégal ñooñu la ñu jaar, ñi nga xam ne dañuy liggéeyandoo ak waa DER, xamante ni nee nañ dañuy financer côté, boo amee projet ñu financer la. Ñooñu dañoo jékki-jékki annoncé kam ku bëgg ñu lebal la xaalis, ñëwal nga fekk ñu suñu Service Sénégal. Ñooñu ñoo récupéré pièce su maire yi ak paa yi. Billahi Tunkara, wallahi wa tallahi, ren Fuutanke yi dañoo newoon duñu parrainé Macky Sall. Barke Maulana Cheikh Ibrahim. Foofu la ñu naxee maire yi, ñu ne leen kaay leen ñu lebal leen, yéen ñuy liggéey ci marché yi, borom bitig yi, kaay leen, ku bëgg xaalis ñu ñëw lebal. Ñu dem Service Sénégal, gars yi récupéré seen pièces yi. Beneen bi mooy que ne ñuy gérer domanial ci mairie yi, ñu jékki-jékki naan dañuy defaraat suuf si, dañuy defaraat kër yi, ku nekk ku am kër na nga ñëw nga binduwaat, nga indaale sa pièce d'identité ak borom tool yi. Ñun nag wax nañ ci ba sonn, mais xam nga magum villageois dafa xaw a dëgër bopp, surtout nag bu nekkee magum pël, surtout bu nekkee magum pël. Waaye parrainage yi ñuy wax yépp ay fen la. Ci Agnam yi ma lay wax, benn Agnam lay mooy am ndox mu tane, muy Agnam Wuro Siré mu Farba dëkk. Yeneen Agnam yépp, journée bi 24 heures bi, ay 3 heures de temps la ñoo am ndox, 4 heures de temps la ñoo am ndox. Agnam Codé, man connaissance de cause laa lay wax. Agnam Codé bu ñu amee ndox 8 heures, 9 heures, 10 heures, dinañ toog ba 1 heure du ñu am ndox, sado bu ñu du am ndox. Bu ñu amee ndox 14 heures, 15 heures, 16 heures ba 17 heures, 17 heures ba 21 heures du ñu am ndox. Te pourtant Farba mu ngi jël ay këram def fa, mu ngi jël ay këram def fa ay château forage. Kër gu nekk mu def fa château forage. Tunkara, Farba terrorisé na Matam. Farba terrorisé na Sénégal. Te amul ku ko ko may nag lu dul Macky saay saay Sall mii ñu nekkal. Macky mi nga xamante ne bandi la, c'est un saay saay bi nga xamante ne moom lañ fi nekkal. C'est parce que Farba dafa am fu mu ko xoj. Bu leen yaakaar nag Farba day xool li neex Macky Sall, Macky Sall mooy xool li neex Farba Ngom. Billahi wallahi wa tallahi. Yéen a ngi fàttaliku bi ñu sàccee kii wu parrainage, kii wu liste Agnam yi, liste département de Matam yi. Bul fàtte loolu, Tunkara. Djibril Ngom, bi ko Farba Ngom ñëwee di ko imposer pour mu recevoir ko, Macky dafa bañoon, dafa ne wóorul, kii dafa sàcc. Loolu dañuy indi, mu ne ko xeer, par force da nga koy recevoir. Kii liggéey bi ma liggéeyal, par force da nga koy recevoir. Macky ci boppam moo ñemewul Farba Ngom. Lu jafe dëgg la nag, lu nakkaree dëgg dëgg la. Mais barke Mawlana Cheikh Ibrahim, Farba Ngom, Macky Sall ñemewu ko. Farba Ngom, Macky Sall ñemewu ko. Moo waral y a beaucoup d'hommes d'affaires, ay ñoom Harouna Dia, déggatoo leen fenn. Y a des milliardaires sant Bousso, bëgguma tudd fii seen tur, ñoom Mansour Bousso ak ñeneen ñoo xamante ne xam naa leen, seen chantier yëpp wala seen projet yu bari Farba Ngom moo ci toog. C'est parce que dafa bëgg ñooñu jël buum takk si baatu ñooñu, muy leen di diri, ñooñu di yëkkati ay milliards di ko jox ñooñu, ne ko déet, ñooñu ay homme d'affaires lañ, dañuy liggéey. Muy koj ñooñu si ay marché yi ñu doon am. Pour nga xam Farba Ngom rek, Farba Ngom nit ku yées la. Keroog Sama yoon nekkul ci loolu, waaye Maître Malick Sall dafay ñëw di dajale ay nitam, ñoom ñëpp benn lañ, ñoom ñëpp kenn baaxul si ñoom. Mais comme que ndaje boobu noonu neexul Farba Ngom, Farba Ngom dafa yónni foofu ay nit ñu jël pompe à gaz bu seen kanam. Liggéey lu ñu citoyen fuutanke yi fi nekk, Farba Ngom la ñuy liggéeyal. Ci année bi ñun, man JPS Pastef département bu Matam, déposé nañ plus de vingtaine, vingtaine laa la wax, vingtaine, plus de vingtaine lettre d'information, amul benn buñ si autorisé. Bu lettre d'information ñëwee, préfet bi day woo Farba ne sa booy yi day ñëw nañ fi pour naan dañuy manifester. Mu ne manifestation bi ci lan la? Mu ne leen ci lii wala ci lii, ci lii. Farba Ngom ne bu ko autorisé, du ko autorisé. Mu woo commandant yi, mu ne dem leen, booy bu kenn bougé. Commandant yi fi nekk yëpp ay commandant corrompu lañ, waaye yemuñu fa, préfet yi fi nekk yëpp ay préfet corrompu lañ. Man maa ko wax te yàgg naa ko wax samay émission. Farba Ngom doom fii la ñëw, billaay wallaay wa tallaay, di xeex ak doomi Agnam Siwol, génne goon, mujjewul fenn. Indi ay nervi, nervi yi di dóor booy yi ci kanam gendarmerie yi taxaw di xool. Ay nervi di dóor doomi Agnam parce que dañoo xeex ak doomu Farba. Gendarmerie taxaw di xool ay nervi di dóor doomi Agnam. Noonu la woon Ourossogui, ay nervi di ñu dóor di xeex ak ñun, gendarmerie taxaw di xool, waa BIP taxaw di ñu xool bi fi Macky Sall ñëwee. Le reste nag, li may wax assuré nit ñi, loolu dama la koy yónnee nga wax ko gars yi. Li ñu doon wax Farba, c'est-à-dire que Fouta, est-ce que dinañ amat si ñoom confiance? Y a des hommes confiance yi fi nekk, am na homme de confiance yi fi nekk, ñu ngi liggéey. Bi Djibril Ngom waree ba léegi, Pastef mënoon na fa jaar tas ci biir Fouta, mais ba léegi ñu ngi continuer di dérouler liggéey bi ni mu waree ba tey jii, te incha Allah rabbi liggéey bi day continuer. Journée bi nag, bëgg naa nga wool ma ci mbokk yëpp, bépp patriote fu mu munti nekk ci Ourossogui, ci fépp ci Matam. Am na ñuy jóge ba Dakar ñëw. Baba Kaana benn jeune la, jeune bu engagé, jeune bu bëggoon boppam, bu gëm boppam, jeune bu gëm Sénégal, jeune boo xamante ni àndul ak dara ci fen. Man ak moom ñoo bokk benn village, dëkk, bokk benn village fii ci Boynaaji. Man Boynaaji laa dëkk, moom Boynaaji la dëkk. Bokk génération bu ñu créé Naaji Boy Crew, man ak moom ñoo ànd, man bokkoon naa ci. Ñu liggéeyandoo lu bari ci côté xeex. Baba Kaana boobu noonu la Macky Sall rey. Complicité ànd ak police HLM, tiire ko, ñu koy diri, ñun ñu xool HLM 6. Man HLM 6 laa dëkk, village 26 60. Xam naa HLM bu baax. Sama kër ak police HLM, stade bi moo nekk seen diggante. Comme xam naa bu baax a baax police HLM. HLM 5 lañu nekkoon, léegi ñu ngi tux nekk ci ginnaaw stade bi. Ñooñu ñoo ko tiire, diri ko, yóbbu ko sapeur. Lan moo mujj foofu noonu? Ñoom dañoo dem tiire ko, diri ko ba pare naan sapeur kii dañ ko for mu nekk néew. Yàlla fenloo leen, am vidéo yu ñu gis ñoom ñuy diri Baba Kaana. Te bi ñu demee police HLM, dem nañ fa quatre fois di réclamer Baba Kaana, mais Baba Kaana bi ñu fa demee police HLM day leen xamuñu Baba Kaana, gisuñu Baba Kaana, te boobu ñu ngi yor téléphone Baba Kaana. Loolu jikkoy fen la. Comme policiers yi duñu ay patriote. Le 2 dañu rendre hommage Baba Kaana, dañ ko wàccee kaamil, mais dinañ defaale benn point de presse ak marche ci biir dëkk bi. Ñu ngi woo patriote yëpp, sonn nañ ci visibilité bu baax a baax a baax. Nit ñi nga xam ne ñun mbokki Baba Kaana, ay Fuutanke, ay Haalpulaar, bu ñu abandonné jamais Baba Kaana, parce que ci combat bi la deewee. Mu ngi dee ci mois de juin, Macky moo ko rey.
Ah Baye, déglu naa audio de, am na solo. Non, bii duma ko teg de, comme bii.
Tunkara, waaw, baax na. Yow yaay xool rek.
Yeah, what up, Mafal, ça va, ça va bien, naka yaa ngi am jàmm, naka?
Voilà, léegi gars yi, audio yii ma leen di waaj a indil, lii mooy audio fraude électorale yi nga xam ne moom moo xew fële ci Fuuta. Ñu yónnee audio yi, ñu fexe ba ñu yónnee ko suñu frère Mafal Baba. Donc audio yooyu laa leen di waaj a tegal ak ñoom bi ñu nekkee ci bureau yi.
Di jël ay carte d'identité jàmbur, usage de faux, faux usage de faux. Xalaat TV tey def na ci émission bu am solo, man ngeen ko dem seetaani ci plateforme Xalaat TV. Waaye dama bëgg ngeen déglu ni mbir yi di dérouler ci banditisme bi nga xam ne moom la gars yi di doxale. Bismillah.
Salaamaaleykum. Man la Waly quoi. So man maa la woon sànq di la wax affaire Agnam bi quoi. Yeah, léegi après dinaa la envoyé quelques benn vidéo ak quelques audio yoo xam ne ñu fa ne ñoom ñoo ko wax quoi. So mais man sax demoon naa fa te xam.
Baaba, comme ni ma ko expliqué rek, sama wolof bii nag moo gën a leer. J'essaie d'expliquer en wolof quoi. Kii ngay gis ni si vidéo bi, kii Ali Ba la tudd.
Ali Ba.
Mooy bras droit Farba Ngom.
Déglu leen ma wax Ali Ba.
Mbaɗa ko nder table o, après min mbiyata saisir responsabilité d'abord. Mbaɗi ses responsabilités. Min responsabilité machine o wawi ɗum seen.
Ali Ba bi. Voilà. Balaa may continuer audio bi, dama leen di won image boobu ngeen gis, mooy Ali Ba mu toog ci ab bureau, jël ay carte d'identité jàmbur, maanaam ay données personnelles u jàmbur yu ñu jóor ci kaw table ba mu fees del. Te lii benn bureau rek la. Am nañu téeméeri, am nañu 20, 30 bureaux à travers partout au Fouta ñuy def ñaawteef yu mel nii. Maanaam jël carte d'identité suñu yaay yeeg suñu doom yeeg suñu pap yeeg suñu maam yi, jël ay carte d'identité jàmbur, digleeg ñoom ay leble wala digleeg ñoom ay affaire u defaraat kër wala liggéey wala dara, ñu jël carte d'identité jàmbur yëpp di ko recopier, di recopier, di recopier, fay ay ndaw ñu toog di recopier. Loolu mooy dégg, mooy li ngeen dégg fan yi nii ñu ne leen ñoom am nañu 3 millions de parrainage. Ñoom du ñu dem ci mbedd di wuti parrainage, ndax Sénégal fu ñu génn ñu duma leen. Du ñu génn ci biir Sénégal di wër ay parrainage, dañuy sàcc ay, maanaam ay identité jàmbur, dem toog ci ay bureau di ko bind. Nañu continuer déglu audio yi, gars yi. Bismillah.
Lépp loo xamante ni affaire Farba la, parrainage yi, inscription yi, carte d'identité yi, lépp loo xamante ne day jóge ci Farba moo koy yor. Léegi nag xam ngeen dem Farba ak les leaders du région de Matam dañoo daje woon ak kii nu mu tudd, délégué régional, délégué national ak seen candidat, seen bébé Amadou. Léegi nag ñoom dañoo publier, am nañ presque mille que nu mu tudd ci, am nañ 105, 180 000 parrains ci département de, ci région de Matam. Léegi nag gis ngeen vidéo bi, loolu mooy montré li ñu wax c'est faux, faux usage de faux la. Nekkul ay parrain moo xamante ni dañ ko collecté ci dëkk yi, nit ñi ñoo ñëwal seen bopp parrainé. Non, non, instant bi fu mu nekk nii Fuuta yëpp dafa génn ci Farba, Fuuta yëpp kenn àndal ak Amadou Ba. Loolu nag wër nañ parrainé ba ñu sonn. Donc comme ni ma la ko waxee, Fuuta yëpp dafa génn ci gouvernement Macky Sall, kenn àndul ak ñoom. Léegi nag moo tax xam nga ñu yor appareil état bi, ñoo yor carte d'identité yi, ñoo yor carte d'identité yi, ñoo yor bureau yëpp. Fii dañ lay ñëw laaj la sa photocopie carte d'identité pour nga ñëw ñu may la contrat, wala ñu naan la am na ay financement yu génn wala bourse familiale, affaire yooyu. Léegi nag gars yi bii mooy dajale kii photocopie yi. Léegi nag photocopie yooyu lañu jël di ko inscrire. Soo gisee vidéo bi moom ay photocopie yu bari la yor di parrainer. Te kii ki nga gis ni kii moo gën a jege Farba, kii mooy bras droit Farba. Dégg nga, léegi nag ci loolu topp parrainer, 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 moo tax ngeen dégg ay gàpp bu bari, ngeen dégg am nañu parrainage bu bari, amuñu dara, amuñu dara. Waaw, léegi nag information bi nag dafa war a génn Sénégal yépp teg ci seen bët. Parrainage bi ñu coow fii amuñu dara, dara amuñu ko. Donc Deuxièmement, ñun fii ci arrondissement des Agnam wala département de Matam dañoo am benn problème. Problème bi mooy lenn aussi. Instant bi ñoom carte d'identité yi mooy les primo-votants, carte d'identité yi dafa génn, mais kenn du ci jot. Lépp, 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 lépp Farba moo koy récupérer. Su ko récupérer nag, denc ko, ku mu neex mu jot ci carte d'identité am, ku mu neexul doo jot sa carte d'identité. Am na ñoo xamante ne ni depuis 2017 ba léegi, booy Farba yi wala Farba mu ngi yor seen carte d'identité, mënuñu fex ba jot ci. Am na ñoo xamante ni depuis 2021, te instant bi dafa am ñu inscrit ñu bari, mais mënuñu fexe ba jot seen carte d'identité. Boobu information tamit dañoo bëgg mu jàll.
Voilà. Donc gars yi, tey département wu Agnam laa leen doon indil, maanaam Farba ak ay ñaawteefam ak côté pare wu ma de. Bis bu ne, saa yu ma ko Yàlla mayee ma am énergie bi, dinaa leen indil beneen département ci Fuuta. Bu leen tàyyi, tant que tàyyi wu leen, incha Allahu rabbi, les informations vont passer. Suñu nit ñaa ngi ci terrain bi, lépp loo xam ne war nañ koo génnee pour doomu aadama yi xam ko, pour ñu préparer wu, on le fera, incha Allahu rabbi. Gars yi nag, ma ñëw indi leen Nit Dof. Nit Dof dafa def benn vidéo bu yéeme balaa ñu koy jàpp, ndeysaan, macha Allah. Mu def benn vidéo bu yéeme, vidéo boobu laa leen di tàggatoo. Bismillah.
Voilà, gars yi, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ñuy remercier kii la, di la ñaanal Yàlla mu jële la ci banditisme bi waa ji dugal la. Voilà, parce que foofu du sa place, sa place sa kër la. Tu es un patrimoine et le Sénégal te doit énormément. Billaay wallaay tallaay, yéen ñii topp Sénégal ndax ngor, Yàlla ak yonent bi xam na ne incha Allahu rabbi Sénégal dina leen delloo njukkal. Ñi jaay seen ngor aussi, xamal ne l'histoire retiendra. Gars yi, maa ngi sant ñëpp, di leen joxaat dig daje nag incha Allah, comme niñ koy defee toujours suba incha Allah. Nañu continuer dooleel suñu combat bi. Combat bi rek la ñu am te incha Allahu rabbi, tant que ñu ngi taxaw temm, Macky Sall ak ñi mu àndal, billahi wallahi, mënuñoo am ndam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.